Léegi, comme ni mu leen ko waxee ci tàmbali live ba, journée bi yëpp dama doon nelaw, Yàlla def nekkumoon en ligne. Mais bi may yeewoo, gis naa sama téléphone bi sonné na lu bari, am ñu ma bàyyil ay daggitu vidéo pour ma xool lu xew. Ba ci sëriñ Ngaaka yi sax, Ahmed Cissé, audio na ma di ma naan: "Déwénatil, baal ma àq, est-ce que yëg nga ni Amina dem na?" Ma ne ko: "Fekkeel déwén, baal naa la àq." Waaw, après nag lu des moom xam ne man xam naa. Ma gis samay nit yónni may audio, may lire benn par benn, am ñu may yónnee ay extrait vidéo, ñu ne Amina Poté génn na kër Malick Naar, daa di daw, dafa sàcc papier yi, falsifié ko, patati patata. Si lu ma gis ci extrait yi ma yónnee, parce que ba ma yeewoo ñi doon def live, seen live jeex na, mais yi ma yónnee ñu ne Amina Poté dafa daw Amérique. Ba muy daw nag dafa sàcc papier naar bi, def lu muy def, daa di daw ànd ak doom bi, daw mu ñëw, mu ngi France. Am ñu ne naar bi sax mu ngi ci kër gi, daanu na crise, yóbbu nañ ko hôpital, patati patata. Donc nag bi ma dégloo loolu yëpp, man comme maa ngi France, nekkuma Amérique, mënuma dëggal, mënuma weddi, mais yaakaar naa it ñiy wax nekk nu Amérique, yeneen dëkk la nu nekk. Ay Malick Naar dafa crise ak dafa daanu, yaakaar naa ni wanuñu leen benn vidéo fu Malick Naar crise wala fu ko ambulance jëlee. Moo tax woykat ba daan naan bul dégg daa di gëm. Te Malick Naar appartement bu mu dëkk, dëkkut ak ay sénégalais. Xam nga ni bu doon côté yëmbal la sax, nga gis sénégalais yëpp génn di xool naan am na ambulance bu taxaw, photo ndànk dem. Mais immeuble bi Malick Naar dëkk, yéen ñëpp yàgg nañ leen woon immeuble boobu, pour nga dugg fa sax ay gardien ñoo fa nekk, doo am accès. Te foofu yëpp ay tubaab ñoo fa nekk presque. Kon Malick Naar daanu na, crise na, patati patata, loolu yëpp c'est des fausses informations. Te Malick Naar, même bu doon jabaram dafa génnoon dem ba ñàkk fayda lay ñàkk fayda di daanu, di crise di daanu, pour quelle raison? Xanaa ponkal bu toll ni moom sax, buñ ko tàggee woon yaayam, Yàlla na Yàlla guddalay fanam, du crise di daanu. Wax ma la ak ay sa jabar dem na ngay crise di daanu. Loolu xam ngeen ne c'est des choses yoo xamante ni c'est des mensonges non fondés, comme niñ koy waxee. Bu si des, ñu ne Amina Poté mu ngi France. Waa, exactement, mu ngi France. Waa, Amina Poté mu ngi France moom. Waa, exactement, Amina Poté mu ngi France depuis démb. Mais ay dafa daw ak dafa kiiw ak loolu yëpp, c'est des fausses informations. Amina Poté ba ci tey jii wax na ak Malick Naar. Ba ci tey jii si koor, Amina ak Poté ak Malick Naar wax nañu téléphone. Waaw, saa moom dam leen di koy yëgal ngeen dégg. Amina Poté ak Malick Naar ba ci tey si ngoon si wax nañu téléphone. Donc yaakaar naa ni ñun ñi nekk Europe, rawatina Amérique, ñëpp xam nañ ne aéroport américain yi wala français yi wala fu mënti doon, boo yoree sa xale bu am 3 at, 4 at, 5 at, 10 at, nekk mineur, buy génn ci aéroport bi, souvent dañu lay laaj autorisation baayam, mooy autorisation parentale bu ma juumul. Dañ la koy laaj. Donc loolu lu Malick Naar yëg la, lu mu tin la pour doomam bi génn foofu. Donc nit mënul génn Amérique génne fa liir boo xam ne weer la am, weer mbala 2 weer, surtout liir boo xam ne 2 weer la am. Même boo xuloog papam di génn aéroport, dinañ ne ana kayit bi papam signé pour bàyyi ko mu dem. Dañ la koy laaj, police frontière da la koy laaj.
Xale rek bu am 12 ans, 13 ans, 11 ans ngay ànd ak moom, policier bu ñu gisee nga ànd ak xale bi, dinañ xam ne xale bi ana papa, am na papam. Dinañ la ne ana papam bi autorisé pour xale bi génn territoire bi, rawatina xale bi bu dee dafa am nationalité dëkk boobu surtout. Dañ la koy laaj ba nga wane ko. Boo ko amul, dinañ la ne wool sa jëkkër wala demal ba suba nga ñëwaat. Rawatina Amérique. Amérique dafa fonk doomam. Américain xale la gën a fonk ko papa ak yaay. Donc xale buy génn, rawatina di yëg avion, di jël vol, di def ji ay kilomètres kilomètres, dinañ xool xale bi voyage bi voyage lan la. Parce que sinon aéroport américain yi day mel ni rido may ga da ngay ñëw rek fël. Ëllëgi si biir bu dee Malick Naar dem na porter ji plainte ne dañoo génnee doomam te yëgul, policiers yi kon dañuy am problème. Moo tax policiers yooyu doo leen jox xaalis ñu ne la waa jàllal, doo leen wax wax ju neex ba ñu ne la jàllal. Lu leer moo lay jàllaloo foofu, lu leer moo lay jàllaloo foofu. Sa jëkkër kay moo lay mën a gunge nga génn aéroport bi dem, wala mu dem def signature wane na ko man la jëkkër ji, parce que xale bi sant bi muy am sant papa ji la jël, jëlul sant Amina Poté. Te xale bi bu leen fàtte ne liir la, xale bu tuuti la. Donc exactement Amina Poté mu ngi France, mais divorce amul. Te coow li yépp rek, je ne suis pas d'accord, tu es d'accord, man defuma point de presse ba vous êtes d'accord ou pas. Man damay exprimer wu lu ma si jot a xam. Néew ma ne kenn gëm li may wax nag. Qui n'est pas d'accord, je t'ai pas dit nga d'accord wala nga bañ a d'accord. Yaay déglu li ma la wax, bu la doyee nga jàpp, bu la doyul nga jàpp leneen. Man je ne suis pas là pour wax nit ñi d'accord leen wala bu leen d'accord, mais comme dañ ma interpellé, ah dinaa wax lu xew. Yaakaar naa ni France bu mënee def noonu, Amérique it ñàkkul fayda aéroport bi mu mel ni
Kali.
Rido Mayga.
Kali, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Xam nga fan la gars yi doon wax naan d'accord ñu?
Waaw.
Mooy fii Amérique, defe naa jigéen mën na jël doomam génne ko sans consentement wu jëkkëram. J'espère, dama ne xaw ma, parce que man aw ma fi doom te musuma am ak doom, mais defe naa jigéen mën na génne doomam te du tàggu jëkkëram, te kenn du la laaj ne la ana papa, parce que Amérique dafa am gu américain yu bari yoo xam ne amuñu papa. La plupart noir yi la, mooy black américain yi, dañ leen di ëmbal ba pare bàyyi leen. Suñ leen ëmbalee bàyyi leen, loolu mooy waral gouvernement bi duñu xaar papa ji ñëw pour doom ji am këyit. Yow yaay bi mën ngaa tudd sa doom, yow yaay bi mën ngaa nekk sa papa yi doom, mën nga nekk sa yaayu doom, parce que soo xaaree pour xale bi ñëw, papaam ñëw pour ñu jox ko këyit, kon xale bi du mus a am këyit, parce que góor ñi wala jigéen ñi dañuy nekk en drogué, dem tëdd ak góor goo xam ne sax xamuñu ko, ñu jële ci biir. Looloo tax defe naa loi bi mu autoriser loolu. Kon j'espère que Amérique waaw ca siifa Waaw.
Léegi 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 dogguma la, mën nga teg foofu sa baaraam. Mën nga teg foofu sa baaraam. Xale bi ba mu juddoo hôpital la juddoo. Ci hôpital yi day am agent mairie yi fa nekk. Agent mairie bi dañuy laaj soxna si kii ana baayam. Soxna si dee ne baayam a ngi ni, baayam day andi passeport am, soxna si andi passeport am, ñu bind pour mu ne xale bi am na papa, am na yaay. Si à partir de kayit boobu la ñuy mën a defar la ji xale bi passeport. Bu dee nag yow jigéen dangaa ñëw tëdd ci hôpital bi, ñu ne la xale bi ana papam, nga ne ko ab yambar la rek buy dem. Bu boobaa dañuy jël sa passeport, yow sa sant bi nga sant mën nañ ko def ci turu xale bi. Exemple, comme nga tudd Kumba Njaay, nga am doom ci biir hôpital bi, ñooñu buñ la laajee ana papa xale bi, bu la neexee nga ne du Moodu, Nga ne xale bi daal, man Kumba Njaay maay papa, maay yaayam, dañ koy bind. Ba jour xale bi buy ami ji këyit, yow kese boo présenté wu, mën nañ jox xale bi këyit parce que yaay papam, yaay yaayam, parce que bëggoo wane papam, am nga ci droit, dañ la ëmbal, patati pata. Mais xale bi bu ñëwee, ñu ne kuy papam, nga ne papam a ngi nii, ana passeport papam nga andi, ana passeport yaayam nga andi. Xale bi bu demee mairie di andi, da nga andi passeport papam wala andi passeport yaayam. Bon, bref, xëy na bu nekkul noonu tamit sama xalaat laa wax ba léegi.
Yow defe naa Defe naa loi France ngay wax, mais je ne pense pas que Amérique loolu am na.
Non, ñii ñu ngi may naan loolu pour passeport bi la. Moo tax ma lay wax nag, est-ce que xale mën na génn Amérique te du am passeport?
Ok. Ah ok, non, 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 xale bi defe naa yaayam mën na ko defaral passeport.
Xale bi yaayam nan la koy defalee passeport te ci kayit hôpital yi turu xale bi, papam, sant papam moo fa nekkoon.
Because passeport bi déglu ma, déglu ma Kali. Kali.
Passeport Papa ji ñëw.
Kali, déglu ma. Passeport américain mën nga ko def online, application kese. Surtout xale la, soxlawul dem di def interview. Passeport américain is easy pour xale parce que doo def interview, yow birth certificate bi rek ngay yónnee ne sama doom dafa war a tukki. I don't know, je ne sais pas, parce que aw ma doom, nguunu ngaana laa den doxul, aw ma jabar, aw ma doom, aw ma gel. Mais damay expliquer rek.
Non, sëñ Pape. Sëñ Pape, sëñ Pape, lii il faut ñi nga xam ne am nañ fa doom, ñoom ñu yëg si live bi, kon ñu wax ñu. Xaaral ma xool kan moo nekk Amérique ko fa am doom, expliqué ma. Xaaral, man dinaa xam américain. Attends, waaw, xaaral ma xool kii. Kii mu ngi Amérique.
Déedéet, ñu naan xale bi dañ ko war a photo. Xale bi yow yaa koy photo.
Hello, asalaamaaleykum.
Yow yaay yónnee photo yi ci application bi.
Waa, xaaral rek kay. Kii am na fa doom. Léegi kay nañu noppi rek ñu dégg. Madame Niass, ñu ngi lay nuyu, léegi ñu ngi lay déglu. Nan lay demee?
Sëñ Kali, na nga def? Yaa ngi may dégg, Kali?
Yow rek la ñuy déglu, yaa ñu mën a yeewi comme jigéen nga, yaa ngi Amérique, am nga fa doom.
Waaw, man comme lu ma expérience, man am naa fi ñaari doom, waaye sooy dem defari papier, da nga war a ànda sa jëkkër, yéen ngeen signé, both parents ñoo war a signé pour papier bi.
Doom def rek passeport yeeg bismillah.
An man jaaxal na ma trop parce que man suma jëkkër bu mu doon dema suma doom Sénégal, buñ demee si aéroport bi dama signé, nangu wuñ. Buñ ma gisutoon, ñu ne ko ana yaayam, si la ma oosi. Fekk man suma doom bi 11 weer la am sax, ñu ne ma signé pour xale bi mun a embarqué si airport bi. Yaa man expérience naa loolu. Xaw ma nag, xaw ma daal kii nu mu munee jéene ak xale bi 2 months.
Mais loolu madame Niass, madame Niass, madame Niass, loolu madame Niass, madame Niass,
Loolu moom xaw ma loolu naka la ko mun a defee moom. Ah, man am naa fi ñaari doom. Suma taaw, suma doom bu ku ma fi am am na 10 ans ak keneen ki am na 6 ans yi.
Madame Niass, yaa ngi dégg?
Aha.
Loolu pour ñi nga xam ne dañoo sëy, loi Amérique accepté ko, ñu sëy ci këyitu américain, américain yi xam ne diw ak diw dañoo sëy.
Yow sa turu bopp.
Yaa ko moom léegi.
Waaw, yaa ko moom yow, loolu tu es libre, exactement.
Passeport bi yaa ko moom, mais bu nekkee nag dangaa am jëkkër, papa tour bi mu ngi foofu noonu, il a signé, passeport mënul am sans moom mu d'accord ci loolu, mënul nekk unless au moins tribunal def ordre, comme ngeen def mu tribunal woo leen pour ngeen def kii ni hearing, benn tribunal audience pour paternité de test. Yow ñëwoo nag, ku góor ki, jigéen ki mooy gagné. Donc obligatoirement pour yow, ndax ñëwoo, xale bi par force dinañ ko def si kii nii tur bi boobaa, sa tuuru kii lu ñu koy waxatee. Donc ku góor ki dinañ forcer tur bi mu nekk ci kii bi, papier doom ji.
D'accord.
Parce que tribunal moo
Yaakaar naa ni parenthèse bi rek laa tolloon di wax, ngeen weddi ma, te li ma waxoon yëpp, ñiif yëpp yëpp loolu la ñuy wax, te ñëwaguma si biir nag, te dinaa si ñëw nag wax leen lu bari. Lii dama doon leeral rek, waaw.
Mais loolu la, yaa amoo munoo am passeport.
Waaw. Dam leen ne nit mënul jaar aéroport dem te fekk neexut papa bi, rawatina liir, xale bu am 2 mois. Génn ma non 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 non, jigéen day am autorisation moom kese. Ma ne leen mënul nekk. Donc nag mu ngi noonu. Merci.
Mais bu nekkee passeport bi dem na ba dugg ba pap ji, après nga am ko, ngeen am problème, mun nga dem xanaa daal après pap ji commencé di créer ay problème, léegi bëggatul léegi.
Waaw, loolu tribunal moo lay jox autorisation ak yooyu.
Yaa, mais bu nekkee dem nga ba def passeport, léegi ku góor ki jox na autorisation, tour bi mu ngi fa, yow mun nga dem ak xale bi sans pap ji joxe autorisation. Mais bu nekkee nag moom buggul nga yóbbu doom yi, léegi nag loolu mu nekk problème, donc tu peux pas aller. Il faut moom mu d'accord ci, mu jox la consent bi pour nga mun a dem.
D'accord, jërëjëf Mati.
Yes.
Ñëwal, merci.
Yeah, no problem.
Kali, ba tey dugalagoo, tey ba tey dugalagoo fi américain vrai.
Non, mais ñii Amérique lañ nekk, def ay 20 ans, 30 ans.
Mati, ziar.
Ñëwal, Mati, ñëwal. Mais ku def Amérique 30 ans, def fa 20 ans, am fa doom, Ko kay xanaa ñëwal.
Vraiment.
Maa leen di ziar Kali bu baax a baax. Mbaaye woo naa la, message la sama lami wuyuwuloo ma, mbaaye naa la porter plainte.
Message am na séeri léegi.
Waaw. Anyway, maa ngi leen di nuyu ma Kali.
Réew mi yëngu.
Man affaire bi ma ko déggee sànq ci live Adamo jaaxaloon na ma. Naka la Amina Poté mu ne dem yóbbu doomam te papam yëg ko? Loolu c'est impossible. Parce que man bi may dem Sénégal 2021 ak sama ñeenti doom, macha Allah, laaju ñu ma autorisation parce que man ak seen papa ñoo dem defar seen ay passeport ak lépp. Soo fale que papa ji impliqué ci moo, c'est-à-dire passeport bu ngeen koy defar yéen ñaare ànd, signature am ak turam ak yëpp day nekk foofu, ñu xam ne que lii la. Kon Amina am na droit pour génn ak doomam. Su fekkee ne nag papa ji bokkul ci passeport, bokkul ci benn papier, mu dem yóbbu doom bi noonu, fale que mu am autorisation parentale. Fii Amérique moom man gisuma fi loolu. Ñi ma gis ñu fiy tukki ñëpp di dem ànd ak seen ay doom ñuy jigéen, c'est parce que papa yi ñu ngi ci passeport yi et tout, soxlawuñu. Su fekkee ne nag sa doom dafa nekk Sénégal nga war ko indi fii mu ànd ak keneen, loolu soxla nga.
Léegi Mati Mati, yow Mati, bi ngay génn ak sa ñeenti doom, seen papa daf leen toppoon?
Topp dem fan? Déggoo ma ne la man ak ñoom, man ak seen papa ñoo dem defari passeport yi parce que sama jëkkër.
Da nga jënd déedéet bi nga amee bi nga amee passeport ba pare, après ci nga jënd billet nga dem te àndoog seen papa.
Bien sûr.
Waaw, loolu la man foofu laay waxee. Mën nga jël seen doom, passeport bi sa deuxième, mën nga jël sa doom nga génn ak moom yow parent, parce que man damay tukki tout le temps, damay gis ñu ànd ak seen doom yi ñu bari.
Waaw.
Man loolu laa waxee, comme nga bañ a wax sa papa.
Non, man fi may waaw.
Man li may wax mooy comme ñu ne bala muy génn dëkk bi, bala muy yéeg ci avion bi, papa bi daf ko war a accepter.
Non non, peut-être bu dee ne papa ji bokk ci papier jabar ji comme par exemple.
Waaw, loolu laay wax. Xam nga xam nga xam nga kooku ñan la, comme nga jël nit nga jox ko nit, comme nga dénkaane nit ne ko yóbbul ma sama doom, foofu lañ la naan jox ñu autorisation parents yi.
Mu dem notarize papier notarisation.
Aha, foofu laa wax.
Voilà, loolu moom laa lay expliquer ne man sama doom bi muy jógee Sénégal pour ñëw moom kese ànd ak beneen nit, fallait que les deux parents dem ci notaire ut papier notarise ko, yónnee ko kooku pour ne que ñun ñoo autorisé ko pour mu indi suñu doom.
Waa aha ah li ma wax waa ah.
Mais man ak samay doom bi ñuy dem Sénégal, seen papa soxlawuñ benn signature parce que man ak seen papa ñoo dem defar passeport bi et tout. Seen papa mi ngi ci seen ay kayit ndax moom moo tax ñoom ñoo tax mu am kayit, ñu am kayit. Kon seen papa donc soxlawuñu woon ay autorisation parentale wala dara parce que man seen yaay la et seen papa mu ngi ci seen ay kayit. Soo man fekk.
Léegi nag léegi loolu laa doon leeral ak Kali, parce que Kali moom dafa wax fam France bala ngay génne xale bi di yéeg avion pour mu génn dëkk bi, foog papa ji nangu.
Non, non, loolu c'est différent.
May wax may wax may wax Amérique moom mën nga jël sa doom tey tey tey, nga daggal ko billet, yor sa passeport américain, romb dem sa yoon.
Waaw. Waaw. Waaw, parce que fekkee loolu la, parce que dafay fekk ne que papa ji ak yaay ji sëyuñu comme li nga wax, parce que fii da ngay gis yaay yoo xam ne ñooy ñooy maada ñooy faada parce
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Sans papa daf fi bari, waaw, noo faada daf fi bari.
que loo faada def fi bëri tellement que am nga droit loolu mu.
Waaw. Waaw.
Waaye nag su fekkee nag comme sama genre gi, man sama jëkkër citizen sama voilà.
Loolu nag laa bëgg ngeen leeral ko Kali, parce que Kali tey dafa daanu sama kaw tey. Kali tey dafa totti sama bopp bi tey.
Yow kay kali ni mu daanoo sa ko daa ëpp. Depuis ci ibaadu yi, depuis ci ibaadu yi la daanu.
Dafa daanu sama kaw tey. Waa ah, gis nga ko, gis nga ko mu farfaru ségrégation.
Waaw, en tout cas kontaan nañ, am na importance, mais man cas bi bu ma ko déggee ci Adamo jaaxaloon na ma torop torop torop. Loolu nu mën a nekkee Amérique, Amina daw rek jël doom yi yóbbu noonu comme ça daal. Nit ñi daal bu ñuy wax nañ wax lu leen leer, nañ wax lu ñu xam, nañ bàyyi sos bi ak tappale bi, wax yoo xamante ne ni leerul. Ñun fii lañ nekk, def nañ fi ay 20 ans ki xam nañ li xew. Man damaa tukki yóbbu sama ay doom sans problème, amul papa signé, amul nijaay signé, sama jëkkër ñu yóbbu aéroport, ñu dem suñu yoon, ñëwaat si jàmm. Amina nag bu dee dafa jël doomam yóbbu moom kese, loolu beneen cas la, leneen la. Peut-être jëkkëram nekku ci passeport bi wala xale bi mooy loolu, moom mooy yaayam, mooy papaam. Néew ma loolu moo am nan parce que xaw ma dara, leeru ma ci, mais li ma mën a wax daal te xam ko, boo amee papier, sa doom am ko, sa jëkkër am ko, mën ngaa dem tukki sans problème. Fekkee keneen nag moo la ko indi wala keneen di la ko yóbbu, fa la nga dem ci notaire ngeen notarise benn pa, loolu moom mën na nekk.
Sécurisé si àdduna bi si la bokk. Visa yu lay dugal Amérique, rawatina visa tourisme bi, la plupart mën nañ la may visa 10 ans. Ahmed Cissé boobu la am visa 10 ans la am, mais 6 mois bu mu def Amérique day génn. Bu génnul, bés bu génnee te këyitam génnul, dootul dugal. Moo tax ay temps bu ngeen fàttale ko mu jékki-jékki naan damay tëj sama TikTok un mois, daa am fu may dem, dafa génnoon. Yéen a ngi fàttale ko weer yi passé. Ahmed Cissé dafa jékki ah.
Yaa ngi tooñati de. Yaa ngi tooñati de, te bu la songee duma la faral.
Non mais tooñu ma Non mais dañuy jàngale. Moom du weddi loolu. Visa ba mu kii, ki ko defaral visa Al Amin Fall sama gaañ la. Visa Ahmed Cissé ba mu ko photo mu ngi ci man, mu ngi ci man. Xam na loolu, du ko weddi. Moo ko photo yónnee ma ko sama WhatsApp. Visa 10 ans, mais tourisme la.
Gis nga ñii di déposer visa Amérique, boo demee consul Amérique bu Sénégal pour visa tourisme, jour yi ñuy déposer ak visa yi nga xamante ni affaire familiale la, c'est des jours différents même. Ñii di déposer visa nekk Sénégal xam nañ loolu. Jour bi nga xam ne da ngay déposer visa pour Amérique, souvent nga ne da ngay def yi tourisme, souvent nga ne damay def ji business, daa am koo xam ne damay dem foofu daf may jaay ay jën ma andiwaat wala ay bagage ma andiwaat. Jour yooyu ñooñu ak jour boo xam ne yow sa jëkkër dafa nekk fële dafa la genre regroupement familial bokkul, jour yi bokkul. Am na jour boo xam ne jour spécial la pour demander visa tourisme ak visa affaire. Buñ la joxee visa tourisme, la plupart 10 ans lañ lay may direct, duñ la may ay un an wala ay 2 ans, 10 ans. Mais boo demee 6 mois ngay des ci dëkk bi nga génnaat. Boo génnee def ji 2 semaines wala une semaine wala un mois feneen nga ñëwaat, da ngay dugaat. Boo defaatee 6 mois nga ñëwaat. Mais bu la jëndee duggee nga dem nga toog foofu def fa 8 mois, boo génnee dootoo dugaat, 10 ans bi day yàqu. 10 ans bi day yàqu. Ahmed Cissé boobu la am lu leer laa la wax. Moo tax jamono jooju mu génn naan daa am fu may dem, maa ngi ñëwaat, bu ma ñëwaatee dina am ko si dee wala leneen, da doon saale. Boobu demul Sénégal, mais ay Nigéria yi la demoon, mais buggu doon filmer Cameroun wan Sénégalais que mu ngi Afrique. Mooy jamono jooju dafa génn. Ba mu génnaatee nag dugaat na, ba mu duggee am na fa jabar. Mais nii nii bu dee mu ngi réglé ay dossier parce que mook jabaram def mariage affaire yooyu, na fa toog ba kayitam génn. Mais bu fa defee 7 mois 8 mois mu génnaat, 10 ans yi day périmé parce que day feeñ ci machine yi. Amina nag man xaw ma ban visa la demee, dëgg fa Yàlla, parce que mosuma gis passeport am. Mais dama jàpp ne peut-être mu demee bu tourisme wala business wala kenn xamut. Léegi bu fa demee yooyu, bu dee tourisme da nga war a dem def fa avant 6 mois nga génnaat. Bu dee business tamit da ngay dem jënd li ngay jënd génnaat, demoo fa pour liggéey. Parce que américains yi la plupart pour ñu jox la visa pour yaa ngi dem liggéey ji bëri ju bëriwul, yooyu bëriwul. Ok Kali amoo benn sutura, maa lay bloqué nga dem seetaane ñi am sutura. Merci, merci ABC, kontaan naa si yow, jaajëf. Ok, bloqué naa la. Ok, nga dem seetaane yi ñi nga xam ne dañoo am sutura. Ok, man du ma wax lu leerul, dama ne du ma ne Amina visa touriste la yor wala visa indien, mais la plupart bu dee amu fa woon jëkkër boo xam ne daf ko defaral regroupement familial mu ñëw, dafa am visa dem foofu fekk ji jëkkëram par visa tourisme. Bu toogee foofu heure génn jot génnul, mën na fa toog am jëkkëram am doomam, amul benn problème. Le temps muy dugal affaire familiale, comme jëkkëram a ngi foofu am na kayit, ñuy dugal lijjanti ba jour mën na ami ji kayit, mën na def 2 ans, mën na def 3 ans, mën na def 4 ans mu doog ko ami, kenn xamul kañ la. Mais bu dee kayitam génnul mu génn dëkk bi, pour mu dugaat Amérique da koy jafe, pour mu dugaat Amérique daf koy jafe. Lu leer laa leen di wax.
Mais Kali, Kali, mais est-ce que c'est sûr que tamit def na fa 6 mois wala ëpp na fa 6 mois de?
Encore une fois. ah waaw. Amina ba mu nekkee Amérique ëpp na 6 mois. Depuis kañ? Depuis coowam, depuis ba ñoom juge di xeex ak avant boobu ak léegi rek def na 6 mois. Yow décembre bii rek, décembre bi ba Wally Seck di ñëw Paris, décembre, janvier, février, mars, ba ñu ngi presque avril, def na 5 mois.
Ah, 6 mois de moom.
Yow weer dafa gaaw di.
Parce que même la plupart gis nga ñi ñuy may visa.
Amina def na un an di fa la ëmb doomam bi rek, 9 mois la ko ëmb doom bi ba mu juddee léegi def na deux mois muy def presque.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ba pare Ba pare gis nga ñi ñuy may visa ñuy ñëw di def ci visa.